7 waxtu jot na ba tegal 32 simili. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute ci xibaaru marax yi. Bokk na ca ponk yi ca gën a fës la amoon bërki wala bokk waaw bërki biig la ca aéroport international Blaise Diagne ak roppalaan boobu nga xam ne waa Transair ñoo ko moom, monte Air Sénégal jëloon ko fas yéene caa yóbbu doomi Sénégal ak yooyu Mali ca réewum Mali. Lu mel ne daal ñoom Transair itam wax nañu, nee nañu roppalaan googee seetoon nañ ko ba noppi itam amutoon benn jafe-jafe, moom sax naawoon na ci jaww ji laata muy tersi foofile. Leneen itam lu ñu wax rek mu ne daal jafe-jafe ba ma nga jógee ci ab pneu boo xam ne daal ba nuy freiné ca la dogal ba daal di yegg si. Lu ci mën a am moom, accident boo bilee, porte parole mu rescapé yi, maanaam ña ca rëcci, mere nañ lool Air Sénégal. Bu nu sukkandikoo ci Muniru Konaré, mu ne daal mbir mi dañoo duñ ko bàyyi mu sedd tey sax mën nañoo jàpp daal, maanaam clamé waa Air Sénégal fa mbaxana doone benn. Syndicat national des techniciens ak liggéeykat yi nekk ci wàllu mbay mi fii ci Sénégal dañoo def taxaw 2 fan banque seeni yoxo. Bokk na ca lañu bëgg daal mooy seeni doléance ñu indi ci ay saafara. Lu ci mën a am, ndongo yi nga xam ne dañ leen di tàggat ca centre ya, ñoom mbir mi neexu leen benn yoon. Ca yooyu jamono, mbokk yi, ci diwaanu Matam ñu fay xaar nawet bu bari ndox, waaye itam aw tàngaay wu métti. Météo bi la mu wanle mooy température yi yéeg na ba jege 50 degré, maanaam 49 degré. Askan wi nag daal ñoom dañoo jàpp rek ne mbir mu mën na leen a gën a indil ay gàllankoor. Lu ci mën a am, amoon nañu ab CRD ca diwaan ba Matam, dañ fa fekki Ali Bandel Ñang. Mbokk yi, lii mooy ponk yi fi gën a fës, ngeen taaxi lu ma ñëw léegi ñu faram fàccee. Ziyaaraat leen bu baax a baax ci aljuma ji, rafetloote seen ànd ak seen kóolute ci programme yi Télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi, mbokk yi, dañu koy doore ak Transair mi wax gannaaw ba jafe-jafe amee ci benn ci seeni roplaan boo xam ne daal dafa jóge woon Ndakaaru bëgg wala boog Sénégal bëgg a dem foofu Bamako ci réew Mali, waaye mu jëwut antu ba noppi itam am ñu ci jëlee ay gaañu gaañu. Ñoom nag daal, bu nu sukkandikoo ci seen compagnie bi, ñu ne roppalaan googu nga xam ne ñoo ko moom amut benn jafe-jafe ci wàllu technique ba noppi itam sax nee ñu daal amaloon ab tukki laata muy egsi foofee. La ñu wax itam nee ñu du benn moteur moo tàkk wala leneen, xanaa kay benn ci ay pneu moom moo ami jafe-jafe gannaaw ba ñu defee maanaam freinage. Duñ ci sori, Alxasan Ba ak Jaafara Ba lañ ciy àndal ci ay leeral.
Moo ne de, bu ñu sukkandikoo ci directeur régional et administratif bu compagnie Transair, roppalaan wi jot naaw lu ëpp 20 waxtu diggante talaata, alarba jàpp alxamis, ab aller retour Dakar Bamako Abidjan Libreville Brazza ak benn aller retour Dakar Cap Skirring. Kon jàpp nañ ne amut benn défaillance bi nga xamante ni wane woon na ko.
Avion bi naaw na mardi, naaw mercredi, dem Cap Skirring, ñëw ay waxtu yu ji waaw yu jiituwul di xew, te avion baa ngi doon naaw, amuloon benn problème. Ñi ko jëlit bi ñu naree dem Bamako, xool seet nañu avion bi, gis ci benn problème. Buñ ko ci gisoon du ñu dem. Bi ñu demee ba ci piste bi nag dem pour naru jug, jugul, xëcc jugul, ñu yëg loolu, ñu dëppaat, xoolaat, vérifié waat, gis ne que but yëpp normal na, ñu defaat dem. Bi ñu demee nag, avion bi gis ne mënul jugaat une deuxième fois et tout, ci lañu freiné avion bi.
L'accident Boeing 737 bi 300 mi nga xamante ni am na lu toll ci 11 ñi ci jëlee gaañu gaañu, ñeent ñi ay gaañu gaañu yu graaw, xewewut nii nga xamante ni noonu lañ koy waxee. Buñ sukkandikoo ci Nabi Silla mi jàpp ni amul benn moteur bi nga xamante ni explosé na.
Bu moteur explosé woon, moteur bi suuf laa fi la nekk, te suuf laa fi dafa nekk réservoir carburant, kérosène la, te dafa volatile. Su moteur tàkkoon, amaana mënoon na am sax wala mu explosé, kon mar de tali ñëppay dee. Waaye Yàlla def na sutura, moteur explosé wul. Feu bi ñu gis, pneu yee tàkk, te benn pneu moo tàkk, ndax frein yi day tàng ak frottement bi mu taxal nag mu tàkk. Tàkk boobu nag comme caoutchouc la, ci guddi gi lay mel noonu, waaye moteur bi tàkkul.
Roppalaan wi am na lu ëpp 20 at, waaye jàpp na ni at wi amut solo, li ci ëpp solo mooy wàllum navigabilité bi.
Roplaan mën na am 10 ans, mën na am 15 ans, mën na am 30 ans. La am ci solo ci roplaan mooy Est-ce que ñu ngi saytu di xool li ñuy oowee navigabilité avion bi? Loolu ñu ngi koy topp. Donc avion du question âge, avion question navigabilité la.
Kilifay compagnie bi di Transair daañu xayma li nga xamante ni moom mooy yàqu-yàqu yi am ci roppalaan wi ginnaaw l'enquête bu BEA, waaye jàpp nañ ni loolu soxal leen. Li leen gën a soxal mooy que ni amul kenn ki nga xamante ni ñàkk na si bakkanam.
Alxasan Ba, kenn ñàkku ci bakkanam, waaye am nañu ci mer. Bokk na ca ñu ñuy woowee ay rescapé, ki yore seen kàddu moom di doomu Mali di Muniru Konaré, ne mbir mi daal dàquñu benn yoon yóbbu waa Air Sénégal fa mbaxana doone benn. Ñu teewlu ko ak Chérif Dia.
C'est même pas un incident, ça.
Ak lu mën a xew, man jàpp ma ni li amoon ci aéroport bi incident la. Loolee dafa gën a grave incident. Pilote bi moo forcé li nga xam ni moo di décollage. Décollage boobee nag, moom amul conscience ni sax mun na rey 83 personnes yi nga xam ne ñoo nekkoon à bord. Avion bi nekkul woon ci état bu baax. Moo tax ma ne faute bi pilote bi la, ndax dafa essayé bu njëkk, jàllul. Lu tax muy forcé? Forcé boobee moo indi problème bii tey. Bu doon feneen, scandale bu rëy lay nekk. Air Sénégal, lu ñu jàpp mooy dafa bëggoon faat suñu bakkan, ndax bu fekkee dafa affrété avion bu bon bi nga xam ni Transair moom la yor, kon tey jii nii moom mooy responsable bi. Loolu nag moo tax ma ni autorité yi nañu jël seen responsabilité. Dirigeant yu nekk ca Air Sénégal mérité wuñu toog foofee, ndaxte lii nii jëye bu rëy la.
Aywa, ñu jaajëfal ko bu baax a baax moom Muniru Konaré. Des ba tey ci mbir moom mi lay ca diwaanu Ziguinchor itam, xam ngeen ne ñenn ci askan wa itam bu ñuy ñëw wala boog bu ñuy dem, roplaan la ñuy jël. Ba tax na sax daal ñu ngi sàkku ci kilifa yi ñu gën a jël seen matukaay ci wàllu kaaraange, rawatina diggante Dakar ak Ziguinchor. Lamine Ba ak Lamine Mandian la ñuy fekki ca diwaanu Casamance.
La nga xam ne xew na ci AIBD jur na tiitaange bu baax a baax ci askan wa nga xam ne nag ma nga yeewoo ci Ziguinchor, rawatina ñi nga xam ne ay jàngalekat lañu nekk ci daara ji kawe ji te ñuy faral di jël avion yi saa su ne.
Waaw, andil nañu tiitaange ak njàqare bu rëy rëy rëy, parce que kenn umpalewul ne université Assane Seck Ziguinchor dafa xaw a làqu par rapport ak li des Sénégal, et que ñun di liggéey bi ñuy def lu bëri dañuy déplacé wu di dem, soit dañuy jàngale ci yeneen université wala activités yi nga xam ne université da koy def seq koog suñu nattangoo yi nekk feneen. Avion mooy moyen bi ñuy jël lu ëpp. Presque semaine bu ne, weer bu ne, ay dinañ jël avion lu bëree bëree bëri. Boo déggee nag incident bu mel ni, accident bu mel nii, dina andi njàqare, dina andi tiitaange. Waaye alhamdulilah, Yàlla def na kenn lorwu ci. Ñu ngi ñaanal ñi nga xam ne am nañ ci gaañu gaañu, Yàlla delloo leen seen sago. Di ñaan aussi kilifa yi nga xam ne ñoo yor mbiru prévention ñu def seen kamtalaay kattan, bu mënul ñàkk sax ñu fexe vraiment que yu mel nii, mesures yi ñu mën a jël pour éviter mu ñëw, ñu fexe jël ko maximum.
Kenn na ngeen ni moom it chef de service la. Moom nag nee na bokk na li gën a jaaxal xel bu dal bi nga xam ne moom la amoon ci avion yi, waaye tey mu fekk ne mbir mi daanaka melul nam ko foogee.
Bu ma yëgee mbir mi, dama tiit, sama fit dafa xaw a dem, parce que foogee ma ko woon, parce que wax dëgg Yàlla foogoon naa ne Sénégal weesu woon na foofu si lu nga xam ne dafa jëm si mesure de sûreté yi. Maanaam passager balaa ñuy dugg si roplaan bi, dañ leen di contrôler seen bagage, xool ndax amul loo xam ne war na tàkk, ay briquet ak ñoom seen. Mais bi nga xam ne am na, dama foog ne mbir mi mu ngi jóge si mesure sécuritaire yi, maanaam lépp loo xam ne dafa aaju si aéroport bi, si kii bi, si avion bi, maanaam aspect technique yi ak yeneen aspect yoo xam ne si jaww ji lay xew wala si. Wi tax na ñu bëri fii Ziguinchor en tout cas ragal nañ jël avion. Li ñu war a def mooy pousse compagnie ñu gën a taxaw si mesure sécuritaire yu ñu war a jël ak mesure de sûreté, parce que bakkan doomu aadama kenn war ko foyee. Nit ñi waruñu fay lu cher ba pare di tayal seen bakkan si compagnie aérienne yooyu.
Kii nga xam nag moo di professeur Fatoumata Anne, di socio-anthropologue, jàpp na ne jamono ji foo ñu xoolaat li nga xam ne mooy offre de prise en charge bi nga xam ne moom lañ nemmeeku ci biir aviation bi léegi.
Fi mu nekk nii, man daal li ma mën a wax ci lii mooy buñ ci jógee nañ ci def gëstu boo xam ne li ñu naan audit à la fois du personnel mais également des avions donc des compagnies aériennes. Tey loolu lu am solo lu ñu war a def la. Ba pare nit ñi nga xam ne dañuy jël avion yi, ñi nga xam ne ñoo mujj yi, nañ leen accompagner psychologiquement, parce que yenn saa yi loolu daf koy fàtte. Ce qui me permet de dire que tey lépp lu jëm ci offre de service aérien war nañ ko xoolaat.
Def ci professionnalisme ak rigueur, parce que yenn saa yi da ngay defee ne sax que désinvolture la ñuy àndal, te loolu mënul nekk. Te nag boobu ba tey ñi ngi koy kaas nag, ñun ñi nga xam ne tàmm nañ ko jël, mais boo waxee sax ñu ne lu tax ngay wax, mais foofu lañ toll. Léegi nag lii moom dañ cee war a jàngat, jël ci ay matukaay yu am solo.
Askan wa nga xam ne mu ngi yeewu ci Ziguinchor nag, li nga xam ne gis nañ ko ci ay image ci AIBD tiital nañ bu baax a baax. Ñu bëgg nag kilifa yi bàyyi xel bu baax a baax kaaraange askan wi, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi dugg ci avion yi bés bu ne.
Lamine Ba ca Ziguinchor, foofee itam ca aéroport international bu Matam Ourossogui, ñu ne daal fi mu ne nii dafa mel ni ña nga ca njeexintalu liggéey ba, gannaaw nag daal ba mu amee retard 2 at. Ñu ne nag chantier bi mu nga ca liggéey bu mujj ba. Lu ci mën a am nag, directeur des infrastructures jëm ci wàllum aéroport yi amaloon na fa tukkib nemmeeku. La mu xam la itam mooy lépp lu jëm ci kaaraange daañu ko matale sëkk. Matam, Ali Bandel Niang ak El Hadj Li ñoo fa toogal Télévision Futurs Médias.
Aéroport international Matam Ourossogui de bokkoon na ci chantier yu gën a mag yi nguur gi doon amal ci diwaanu Matam, waaye nag dafa tardé lool buñ ko méngalee ak app biñ ko jàppaloon ñu war koo livrer. Waaye tey jii tey mun nañu jàpp ni infrastructure bi jóg na te du yàgg dara ñu jébal aéroport bile. Gannaaw bi ñu dalloo piste bi nga xam ni ëpp na 2400 mètres ak itam tour de contrôle bi, technicien yi yore wàllum aviation réalisé nañu ay test ñu jëm ci wàllu rajo communication.
Waaw, démb ñun dañ fi ñëw pour mun a assister ci test boobu te participer ci ak mooy communication bi contrôleur bi ki nekk ci tour de contrôle bi di def ak pilote bi nekk ci avion bi. Te communication yi dafa war a nekk communication yu mucc ayib, yu leer vraiment, te nga xam ne du am benn dagg-dagg. Donc l'avion ASECNA ñoom ñoo ñëw, équipe ASECNA seen avion labo bi ñoo ñëw def ak ñun test yi. Te liñ ci jàppandi rek mooy ni test yi vraiment jaar na yoon. Ñu ngi xaar nag seen rapport ñoom ñu.
Donte retard bi rëy na lool, waaye fi mu ne ressources yëpp la ñu mobiliser pour ñu jeexal travaux yu aéroport bi nga xamante ni ci atub 2021 lañ ko fi lancé woon.
Taaxirlu nañ lu mat at, te at boobu ñu taaxirlu moom moo tax population yi amoon xawoon am njaaxle ci aéroport bi, parce que ay nit a fi doon liggéey, ñoom ñëpp seen liggéey arrêté. Donc yoon la woon pour ñu jaaxle. Ñu ñëw fii réceptionner tour de contrôle bi nga xam ne ci bâtiment yi moom moo njëkk a pare. Réceptionner tour de contrôle bi yemuñ ci, mais réceptionner aussi service bi nga xam ne bokk na ci yi gën a xarañ ci yi ñuy joxe ci tour de contrôle, mooy jokkalante bi diggante contrôleur aérien yi nekk ci tour bi ak avion yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw ci aéroport bi. Jàpp nañu ne avion bu bëggati ñëw fii mën na jokkalante ak tour de contrôle bi te du am benn jafe-jafe. Def de telle sorte que soriwaay bi du nekkati contrainte, parce que lépp lu ñuy liggéey ci infrastructure dañuy def de telle sorte que soriwaay bi bañ a nekk contrainte. Ko parce que distance bi la, mais bu demee ba avion mun ko yóbbu ñëwaat, mën-mënam day gën a yokk.
Fileeg weeru juillet bi ñu dëgmal la ñu jàpp ni liggéey bi yépp dana jeex ba ñu daal di livrer aéroport bile. Kilifa yi nga xamante ni nag ñoo bokk ci ANACIM yi nga xam ni ñu ngi toppandi mbir yi bu baax a baax, ñu ngi jëm seen kéemtalaay kàttan ngir fexe ba mobiliser lépp luy condition lu jëm ci wàllu kaaraange avion yi war a ñëw ci aéroport bile.
Ali Bandel Niang ca Matam, ginnaaw bi ñu la jaajëfalee, ñu wax itam ci ñi ñu yëkkati woon ci ancienne piste bi. Ñoom nag ñi ngi sàkku rek daal ñu fay leen lañu fa yàqule, ndax itam bi nu ko xaymaa nee ñu koppar yi takku na lool. Ñu amaloon seen janook taskatu xibaar yi, nee ñu sax yegg na ba ci milliard. Modou Ndiaye moo yore kàddu collectif gi, Fatou Bintou Konté ak Aliou Diagne ñoo taataan ay kàddoom.
Ci ëpp ci ñun defuñu dara, defuñu dara, parce que matériel yi ñu am amuñu sax foo ko dugal, foo ko dugal. Ñii ay importateur lañ, ñenn ñi ay conteneur lañ fi wàccee. Am na koo xam ne ay bagage am kese 200 millions de francs bi mu defee inventaire am 200 millions man nga am xëy suba am magasin boo ko dugal fii à Dakar. Beesu na métti. Jeunes yi ñàkk yi liggéeyal moom tey bi ñu wootee nii, jeunes yi yëpp fii la leen fekk toog jardin bi lay xëy ñoo toog, parce que amuñu lu def, amuñu lu def.
Nguur gi ñëw bees.
Nguur gi ñëw bees, dañ leen di tàllal loxo, di leen xamal ne injustice bi yaatu na ci réew mi, waaye fii ancienne piste bi da cay raw. Ñun dañoo tabaxoon ba mu taxaw, waxuñu ay baraag, waxuñu ay sàkket, waxuñu ay ñëw toog ci sur place. Fii ñii ñëpp la ñu fekk.
Station ay station naar yeeg banque yeeg yi yëpp yi ñëpp fi la ñu fekk de. Ñun fii lañ ñun ñoo ubbi fii ba ñoom ci kenn ku ne ñëwee ñëw tabax. Ñun doo fi ñëw tabax fi kenn ku ne ñëw tabax ñun sénégalais yi. Tey ba ndikkee doo borom xaalis yi ñu bàyyi leen fi defal leen bàyyi ñenn ñi titre foncier te ñun dañoo bloqué. Ñenn ñi ci ñun dem nañ ba seen notification signé bàyyi, ñenn ñi signé bàyyi, ñenn ñi notification bi génn na mais nanguñ ko signé. Ñenn ñi dañ leen doon laaj 80 millions, ñi 50 millions pour ñu signé la bàyyi. Yàlla xam ne loolu télé wax ñu dëgg la. Ñun bëgguñu dara, ñun delloo ñu suñu site yi la ñu bëgg ñu delloo ñu fi. Ñun fii la ñu bëgg ndax état ko moom te du ko jox yeneen Sénégal di fi bàyyi. Xalaatuñ ko sax nag, loolu xalaatuñ ko.
Aywa, ñu wax itam ci leneen muy Sénégal ne ñu bi bokk ci 10 réew yi nga xam ne daal def nañu ay jéego yu am solo ci agenda boo xam ne dafa soxal daal loolu ñu naan développement. Lu ci mën a am nag nee ñu mbir moomee politique publique yi ak jéego yañ ci def tax na mu am solo. Ab lël la ñu amaloon ci Ndakaaru. Mbacke Ñang moom nag mooy yore lu jëm ci programme yi ak itam Aboubacrine Sakho moom conseiller technique la. Ñu teewlu leen ba tey ak Alxasan ak Jaafara Ba.
Fi indi maanaam représentant 10 réew yi nga xam ne yaakaar nañ ne def nañ ay jéego yu am solo ci suivi agenda 2063. Sénégal ci la bokk te loolu vraiment fierté la. Dafay wan ne Sénégal am na ay jumtukaay, am na dispositif bu mën a joxe résultat yoo xam ne dina wane ne Sénégal def na ay progrès ci domaine yu bari. Donc loolu am na solo. Maintenant bi nga xamante ni délégué yëpp daje nañ ba waxtaan, li ci gën a am solo mooy ñu tënk fi nga xamante ni dox na, mais surtout ñu xool fi nga xamante ni du ma wax doxul sax, mais moo xaw a suuxe tuuti, te ci loolu rek lañ mën a def pour mën a avancer. Te loolu vraiment gis naa ne def nañ ko boo xoolee plan d'action bi.
Jafe-jafe yooyu si at yi jàll yi dañoo amoon problème parce que réew yu kuréel yu bëri ñoo doon bokk di saytondoo li ñuy def ci politique économique. Léegi nag li ñu li tey li kaas bi lim ñu may mooy ñu mun a boole lépp, ñëpp ñuy saytu, muy niveau central, niveau sectoriel ak niveau territorial, ñu boole yëpp ci benn kuréel ñoo xam te ne ñëpp ñuy suivre politique économique, ñoom ñëpp dañuy daje.
Aywa, ñu wax ci leneen loo xam ne fan yi itam ñu ngi ciy wax muy mbiram Ismaïla, professeur Ismaïla Madior Fall ca IFAN. SAES nag di kuréelu jàngalekat yi daara yu kawe yi xaatib na ab communiqué, waaye itam mi ngi xamle ne daal amaguñu benn taxawaay boo xam ne dafa soxal mbir moomule, maanaam procédure boo xam ne daal jëlee su ko foofu ca IFAN, xoolee su ko itam ca comité scientifique bi war ko xool nekk ca bërëb ba. Ñu ne rek moom képp moom comité scientifique bi moom moo am sañ-sañu joxe xalaatam ci ab jàngalekat boo xam ne des ko fa affecté. Lu ci mën a am moom SAES mi ngi xamle waa rek itam ne daal seen naataango boobu di professeur Ismaïla Madior Fall daal ci mbir moom mi lee ña ngay ñaawlu loolu ñuy woowee délit d'opinion. Ñu ne daal dañ ko jëmale ci professeur Ismaïla Madior Fall. Ñu ne delloowaat nañ ko ay ndombay tànkam yi professeur titulaire ca faculté des sciences juridiques et politiques. Syndicat bi itam mi ngi sàkku rek ne ñu sàmmonteeg li nga xam ne moom mooy liberté, maanaam kenn ku ne am sa taxawaay, muy liberté boo xam ne itam dañ koo jox jàngalekat bi, gëstukat bi ci ana nan lay doxalee ak itam ab liggéeyam, maanaam carrière am. Communiqué boobee dinañ ci dellu siwaat ci kanam ci français ak na mu gën a yaatoo. Ñu wax mbokk yi ci benn ponk bu ñu leen junjoon muy kuréel ngi lëkkale liggéeykat yi nekk ci wàllu mbay mi tey tàggat gune yi ci daara yi. Dañoo bank seeni yoxo di reb 2 fan ca centre ba ca Cambérène daal mu mel ne faste wuñ xànc ak moroomam. Loolu nag tax na ba ñi nga xam ne ñoom ñooy étudiants yi daal ñaawlu nañu lu ni mel. Lu ci mën a am Mor Diouf ak i naataangoom la ñu bëgg rek daal ñu ne kilifa yu bees yi patt patteeral ga ñu nekkee ci seen doléance yi la ñu mënta muñ. Mame Biram Diouf ak Abdoulaye Paté an ci ay leeral.
Laale bi dox ci diggante technicien yu école bi ak directeur bi ba tey kon di wéy fii ci Cambérène, li nga xam ne nag 2 at a ngi nii muy am problème bi syndicaliste yi kon di ñaawlu nañu yore centre bi, jàpp ni daal dara leeru ci, ndax am na it koppar yoo xam ne nii war nañu xool Nañ koy tëralee.
Centre bi, coow lii daanaka mat na 2 at. Li ko waral nag du lenn lu dul ab directeur boo organisé ak fonctionnement wu centre bi, rawatina nag jëm ci lu ñuy wax les ressources générées. Looloo tax nag ñun en tant que syndicat ñu ngi ko doon négocier, di def médiation, di def dialogue social pour régler ko. Waaye nag bu ñu demee ba nga xamante ni ab xeex am na ci kanamu élèves yi, surtout nag rawatina ak mu doon ñaareelu xeex, looloo tax nag ñun en tant que syndicat responsable ñu jël dogal dakkal bépp liggéey fii ci centre bi ak bépp centre bu nekk ci Sénégal ba autorités yi nag régler problème bi définitivement.
Ci l'école bi, cours yi nag kenn amalu ko ba tey. Kon ñi nga xam ñu amal grève, boycotté lépp lu jëm ci examen sortie ak entrée yi. Loolee sax ñu yaatal ko ci centre formation agricole yi nekk ci biir réew mi. Étudiants yi fii ñoom bëgg rek ñu régler nu mu gën a gaawee problème bi.
Ñun dañuy war a def examen, ñu ngi nekk classe examen, bëgg jàng, ñu ngi jógee fu sore ñëw fii ne Dakar. Actuellement nii dañuy yeewu di tëdd. Tey ñu waroon ñëw fii ne si école bi pour jàng. Instant yi nag dañu bëgg ñu lijjanti ñu problème bi pour ñu jàng, parce que dañu bëgg jàng, ñu dem suñu yoon. Comme benn année bi kese moom moo ñu fa dese, ñu jéem xool problème bi lan la, ñu réglé ko. Ñu jàppale ñu jàng, ñu jàng, parce que soxla nañ ko trop, soxla nañ trop, soxla nañ trop ñu jàng. Waaw, actuellement nii nag metti na trop.
Syndicalistes yi nag di xaar kon ci ministre agriculture bu bees bi mu andi ay mesures yu am solo jëm ci jafe-jafe yi ñuy dund.
Waaw, autorités yi, ñun li ñu jaaxal mooy ginnaaw bi ñu leen defalee rapport boo xamante ne rapport bu détaillé la, jébbal leen ko, ñu yëg lépp ak communication yi fi xew yépp, ñoo ngi suñ deuxième plan d'action, waaye yéeyu ñu ci yàbb ci.
Syndicat national des techniciens et travailleurs de l'agriculture du Sénégal di dëgëral xeex bi, di laaj kon ñu gestu leen bu baax a baax, ndax doy na sëkk boobu ak léegi li ñuy dund.
Aywa, ñu wax itam ci beneen ponk. Li ñu leen ko waxe woon daal, fi mu ne nii li ñu gis ci météo bi mooy tàngaay gu métti mooy yot Matam, bu fekkee ni sax àggut ba noppi, ndax daal bi nu jàngatee météo bi, température yi jege na 50 degré ba noppi. Itam nawet bi ñu dëgmal itam, incha Allah ñu ngi ciy xaar ndox mu baree bare. Amal nañu ab CRD ngir waxtaane lu ni mel. Ñu teewlu gouverneur bu Matam ci dogal yi ñu jël ci mbir moo milee Matam. Ali Bandel Niang ak El Hadji Li ñoo taataan kàddu yu gouverneur.
Tey ji nag bi ñu ci doon waxtaan, dañu invité également ki nga xamante ni moom mooy responsable météo ak ki nga xamante ni moom moo yore mbirum brigade hydrologique. Ñaar ñooñu bi ñu waxee, nee nañu ren rafet nañ njort que taw yi dina am solo, de même que écoulement bu moytul également dinañu dépasser cote d'alerte fii ci région de Matam. Ci kaw loolu nag, bu amee, li ñu mën a def rek mooy essayer agir. Bu ñuy agir nag, dañ koy def lu ñuy wax séquençage, c'est-à-dire que lu njëkk ci li ñu mën a def mooy ci mbirum prévention. Ci mbirum prévention, waxtaan nañ ci ak sapeur pompier. Donc sapeur pompier, pour le moment, moyen de pompage yi nekk fi yëpp dina ko entretenir rapidement. Bu loolu it weesoo, ONAS dina mën a curer une partie réseau de drainage des eaux pluviales bu nekk fii ci biir commune Matam. Li ci des également, mairie bi mën ci wasu ak xam. Waaye lu ñu mën wax rek mooy dafa am réseau bi nga xamante ni dañ ko tàmbali woon fii ci commune de Matam, mooy Gorel Serigne. Réseau boobu malheureusement ba léegi pareegul. Li ñu wax foofu daal mooy mairie na fexe ba mën a jëlee foofu mbalit bi fa nekk, mën a tëj également travaux yi nga xam ne ñoom ñoo démarré, ndaxte travaux yi day indi ay gàllankoor yu bëri. Bu loolu it weesoo, nee nañu population yi foog ñu mën leen informer à travers ce qu'on appelle un système d'alerte précoce. Système d'alerte précoce boobu nag, ñu ngi ko confier mooy ki nga xamante ni moom moo fi toogal météo ak ki fi toogal brigade hydrologique. Nee naa leen ci kaw loolu nañu appuyer wu sur réseau rajo communautaire yi am, comme ça à chaque fois que bu ñu yégee yenn situation yi, ñu mën ci waxtaan ak population bi.
Aywa, bu nu jógee ak gouverneur, ñu jeexale ak kuréelu soxna yi dund ak laago fi ci Sénégal. Amaloon nañ seen assemblée générale gannaaw ba ka fa nekkoon di soxna Ndey Dagg Guèye Dieye joxe jébale la ngay ko fa wuutu muy Khady Ba, ba noppi itam muy sàkku ci ñoom moom la ñu fa defoon ci ab liggéey nga la ñu gën koo ñoŋal, waaye itam gën a góorgóorlu. Ñu teewlu Ndey Dagg Guèye, moom nag moo jiite woon kuréelu soxna yooyu amee laago, ba noppi itam fi mu ne nii mu jébbal ko nawleem bi di Khady Ba. Ñu teewlu ko, kaddu yi mi ngi ko dénk Abdoulaye Paté Anne.
Nouvelle équipe bi moom, li ñu leen di ñaan mooy li nga xam ne moom lañ fi bàyyi, surtout nag renforcer lu concerné vraiment les statuts, règlement concernant le comité. Loolu ñu dëgëral ko bu baax, parce que am na lu bëri tey bu ñu ko amee en terme de partenariat, loolu moo tax.
Di leen ñaan aussi yeneen bunt yi wala yeneen préoccupation yi nga xam ne dañ koo laal rek, lu demee ni les questions de violence basée sur le genre. Liggéey nañ ci ba def plan d'action. Lii xaar équipe bu bees bi mooy ñu fexe ba plan d'action boobu ñu mettre ko en œuvre. Leneen li aussi mooy ñu gën a fexe ba les régions, les départements ñu am taxawaay bi nga xam ne moom la niveau national bi am. Donc ñu fexe ba ñu am ay partenaires, ñu organiser leen, insister vraiment sur le développement organisationnel au niveau local, au niveau de la région, pour que association bi mën a am des antennes solides. Fu may lancer solennellement vraiment un appel au président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre monsieur Ousmane Sonko ak équipe bi ñu àndal yépp, ñu leen wax ne ñun dañu fi am une loi d'orientation sociale. État du Sénégal la ñu àndal tëgg ko, ñu adopté ko. Am na lu ëpp ak lu tolloog 11 décret d'application, mais mën naa wax ne trois lañ ci signé. Trois yooyu sax ñu ngi koy appliquer, mais application bi aussi vraiment des na.
Mu ngi noonu mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci xibaar yi ci wolof. Jaajëfal leen ci seen cofeel, seen safo ak seen kóolute, di leen ñaanal panaanum jàmm, di ko sàkku ci yéen.